Jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel ci Prod 4 TV ak ci Touba Monde bi ak ci Touba Vision ak ci Diaspora Vision ak ci A2I TV. Ñoo ngi fii ci Feera bu Montichiari ci journée culturelle Cheikh Ahmadou Bamba 25e édition. Tey nag ci plateau bi ñu am fi sunu ñaari gan, ki nga xam ne moo nekk ci sama ndeyjoor muy Serigne Bokar Cissé, di président Union culturelle Tidiane bu Brescia, ak fadilatul oustaz Alhaji As Diagne, moom itam di sunu mag, di borom xam-xam, di gëstukat. Tey nag comme niñ koy defee at mu ne, ñu ñëw ànd ak ñun bis bi nga xam ne mooy bisub le 8 juin, ne bis bi képp koo xam ne yaa ngi tuddoo ashadu, di wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, bis bi sa bis la, muy bisu lislaam yëpp, ndax ndigal loolu moom la Cheikh Mouhamadul Mourtada joxe woon. Kon tey yaakaar naa bu ñëwee ci bis bi, kon ñëw nañ ci seen bis. Kon sëñ Bokar, ginnaaw biñ la nuyoo, daral la, ziyaar la, di la wax ni yaa ngi en direct fii ci Feera bu Montichiari ci 25e édition bu 8 juin.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ Wadane, ñi ngi lay nuyu, di la ziyaara, di nuyu télé bi nga àndal di liggéey, di nuyu mbokk yi fi teew yëpp ak mbokk yi ñuy seetaan yëpp, di leen ziyaara, di leen balwaq, di leen balaq. Waaw, di sant Yàlla bu baax bi ñu Yàlla mayee ñu teewee lii nga xam ni muy journée nationale de l'islam, parce que lii moom c'est journée islam la, wax dëgg Yàlla. Te da yëg naa ni du Brescia rek fi daje, Italie yëpp ñoo fi daje, wala sax monde bi yëpp ñoo fi daje. Waaw, kon ñuy sant Yàlla bu baax a baax bi ñu fi Yàlla mayee ñu teewee lii, ci ñu teew fi nag ci turu Union culturelle des Tidianes de Brescia, waaye teew fi comme jullit. Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullah ba ci kanam.
Waaleykum salaam. Jërëjëf sëñ Oustaz As, ñu bàyyi la kon nga nuyu ak mbokk yi.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di tatagal waa télé bi nga xam ne ñoom ñooy say téléspectateur ak mboolem taalibe yi, di sant Yàlla bu baax a baax ci bis bi nga xam ni bisub lislaam la, di bis boo xam ni sag la ci ñun ñëpp, ndam la ci ñun ñëpp, waaye it sant Yàlla it la ci ñun ñëpp ngir góor Yàlla gu baax gi nga xam ni moom moo taxawal lii. Bis bi tey ji di dëggal la Yàlla waxoon ci Alquran rek ni suma awrasna alkitaaba allazina stafayna min ibadina, ñi ma tànnal sama bopp ñoom laa dénk mission bi. Kenn ci ñoom di suñu wayjur, di suñu sëriñ, di suñu lépp, mu Seyd Mouhamadul Mourtada Mbacké, yal na Yàlla yokk leeram, taxawal bis bi ba mu egsi fii. Kon ñu ngi ciy ndokkeel ñëpp, di ñaan Yàlla lépp luy leer Yàlla nañ fi jégle di ko màng ba faw ci barkeem ak barke mag ñi. Di la dalal, di la ziar bu baax a baax, sëñ Wadane.
Jërëjëf sëriñ As. Mu mel ni kon sëñ Bokar, le premier bi passé yéen a ngi doon immigré zawiya bi, mooy taxawaay boo xam ne taxawaay bu am solo la, nga xam ne communauté musulman bi nekk Brescia yëpp ñoo ko bokk. Kon en tant que président, ndax ku ne xam na ni bare bi boo ko jëndee di nga ko fay ay raata yu baree bari, loolu nag jaayante laaj na soññe, farlu laaj na góorgóorlu bu baax a baax a baax. Kon ban message ngay jëmale ci bokk jullit yëpp ñu gën a feddalewaat seen laxasaay ba li nga xamante ni diglee nañ ko borom barab bi ñu mën koo matal ci anam yi gën a sell?
Incha Allah. Jërëjëf sëriñ Wadane. Ci ñun ñëpp dañuy taxaw rek pour liggéeyal l'islam. Waaw, ci côté bu mu mën a nekk lépp pour liggéeyal l'islam. Waaw, bërëb boobu ñu inauguré nag le 2 bi passé, ñu tuddee ko Zawiya Seydina Cheikh Ahmed Tidiane Chérif. Yàgg nañ koo bëgg fii ci Brescia, yàgg nañ koo bëgg ba Yàlla mi ngi soog a dogal. Yàlla mi ngi soog a dogal mu dugg suñuy loxo. Waaw, muy mbir moo xam ni nag ñun ñëpp xam nañu Europe ni muy fonctionner. Mbir la bu ñu war a fay ci diir ay at, 2, 3 at incha Allah. Waaw, te pay gi nag ñi ngi ko yaakaar rek ci jullitu Yàlla yi.
Parce que mbir la boo xam ni bu ci ñëpp jàppee rek, incha Allah, mu oyof toll ba bu ñu àgg sax ci diir bi. Waaye bu ñu ci ñëpp jàppul, mu xaw a metti. Waaye ñi ngi am yaakaar que ni Yàlla ay mbiram, waaw, amal sa yéene bu sell rek te nga nekk ci li ci des moom, borom bi dina ko motalil boppam. Waaye daal, li nga xam ni moom la ñuy wax nit ñi mooy ku ci nekk ñi ngi lay sàkku loo am rek, boo ñu ko mënee jox par mois. Waaw, surtout que nga engagé wu, ñu xam ni yow kat di nga joxe. Bu ko defee yow dinañ la mën a laaj. Ku mënul engagé wu aussi, boo amee loo xam ni moom nga bëgg a joxe, même bu dee benn yoon nga koy joxe, nga jox ñu ko. Bu fekkente ni loolu mënul nekk it, loo mën a barkeeloo rek nga barkeelu ko. Boo ko amul it, loo boo ñu ñaanalee ñu jël. Waaye daal pay gi ñi ngi ko yaakaar ci mbokk jullit yëpp, ñi ngi ko yaakaar ci mbokk jullit yëpp, bu ñu ko mënee jox mensuellement et surtout virement bancaire, parce que virement bancaire tey fi am jamono toll, lu tax mu am solo mooy dina am traçabilité ci xaalis bi, parce que tubaab yi léeg-léeg dañu bëgg a xam xaalis bi nga yor fu mu jógee, te dinañu yombalal liggéey bi ba nga xam ne ñun duñ lay fàttali, yow sa bopp boo ko fàttalee aussi dina ñëw. Moo tax ñuy préférer ku mën a def virement bancaire nga def virement bancaire. Boo ko mënulee aussi, boo mënee bëggee fay via Postepay, di ko joxe via Postepay aussi, possibilité la. Boo ko mënulee aussi, boo ñu waxee foo mën a nekk ak nu mu mën a nekk, looy joxe lu mu tuuti tuuti wala lu mu bari bari, incha Allah dinañ la fekk fa nga nekk ñu jël ko. Moom daal pay gi noonu lañ ci yaakaar, incha Allah, te am nañ ci yaakaar bu baax, Yàlla dina ci def sutura, dina ci dugal loxoom bu soobee Yàlla. Bu ko defee, buñ ko fayee ba pare, ñu xool lu ñuy def pour yokke bërëb bi, incha Allah. Waaw, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf président Bokar. Sëñ As, dégg nga Alxaaji Bokar Cissé ni mu ko waxee, fàttaliwaat bokk yi, yéen ñi nga xam ne nag yéenay boroomi xam-xam. Mel ne zaawiya yi du yaakaar naa ni dañ koy jënd rek mu nekk ay xotti këri kese. Culturellement dundal goo xamante ni daañu ko dundal xadara bi xam-xam, daañu dundal barab ci xadara bi ay wasifa yoo xamante ni yu am solo la. En tant que borom xam-xam ci nekk ci commission culturelle bi, yan programme ngeen waajal ci yoo xamante ni culturellement diine ji dana fa mën a dund, xale yi danañ mën a jàng ba li nga xamante ni yéene nañ ci ko ci ñoom mu mën a àgg, incha Allah?
Këtee foofu président bi daanee la, ndax zawiya bi mën nañu ni jàkka rek la, jàkka la boo xam ni dafay def fonction yi jàkka di def yëpp, waaye markaz la, markaz la boo xam ni bépp programme mu diine boo xam ni en dehors de tarixa bi dañu ko fay def ci wàllu jàngale, wàllu yar. Ñun nag dañu tëral programme mu jàngale, def ko ñetti étape, def ko étape primaire, étape secondaire ak étape supérieure. Mooy dañu jàngal xale yu ndaw yi, jàngal xale yi ci topp ak jigéen ñi, waaye aussi di jàngal mag ñi nga xam ni am nañu yéene jàng. Bépp téere bu ñu jàng ci sariya wala ci tarixa bi wala ci suufiya bi, bu fa ñëwee dina fekk ñu ko jàngal. Loolu lu ñu tëral la ba pare. Ci ni nga xam ne noonu la zawiya bi di fonctionner en tant que zawiya, moo di ni aj ñu fa amal xadaral juma, ajjuma bu nekk. Amul benn ajjuma bu ñu fas yéene saltaare. Dinañu fa amal itamit wasifa, dinañu fa amal ay ñaan, dinañu fa amal njàngum alquran moo xam ni du dakk mukk, incha Allah. Ak it bépp waxtaanu diine boo xam ne jamono laaj na ko, dinañu organiser ay thèmes di ko waxtaane. Mu mel ne jamono bi ñu ngi ci tabaski, démb dañu defoon programme mu waxtaane lu jëm ci tabaski. Noonu lañ fas yéene dérouler at bi yëpp. Bépp étape bu ñu toll rek, lépp loo xam ne diine soxla na ko ñu war ko waxtaane, dinañu tëral programme bu ku fa ñëw di nga fa fekk ñoo xam ne dinañu ko waxtaane. Mais aussi dinañu fa yar tamit ay ndaw ñi, tàggat leen ci lislaam, tàggat leen ci tarixa bi ak mbooleem luy sariya, luy sunna. Loolu daal ci la ñu nekkagun. Ñi ngi doog a commencé na, xanaa di sàkku seen ñaan ak seeni xalaat, ndax yëf yi suñu yëf la ñun ñëpp, comme ni nga ko waxee. Waaw, loolu daal foofu la ñu tollagun. Jërëjëf.
Jërëjëf Oustaz As, jërëjëf Hadji Bokar. Kon mel na ni message bi àgg na, kon yàlla na ko bokk yi dégg. Ñu ñaan tam incha Allah jox la tam nga tàggoog bokk yi, incha Allah, joxaale sa kàddu gu mujj.
Jërëjëf sëñ Wadane. Waaw, balaa ngay daaneel rek mu am lu ma ci dolli, parce que zawiya bi ni mu bindoo, am nañu yéene aussi taxawal fa koo xam ni bëgg ngaa def conférence bu jëm ci wàllu diine, dinañ la permettre nga mën ko faa def ci ay charte yoo xam ne ñëpp ñoo ciy bokk yem.
Parce que tamit xam nañ ni loolu soxla nañ ko ci dëkk bi te xaw naa jafe, te foofu mën nañ ko faa def. Organiser ko rek la ñuy def et puis def ko ci charte yoo xam ne ñëpp ñoo ciy bokk yem. Loolu tam bokk na ci programme bi. Waaw, kon ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom bi, li nga xam ne moom la ñu yéene, Yàlla dimbali ñu ci, parce que jàmm bi ay pexeem rek la am, Yàlla moom mooy mottali. Mais daal ñi ngi wax ñëpp que ni zawiya bi zawiya pala bërëbul islam la. Waaw, ñëpp ci bokk yem. Incha Allah jaamu Yàlla lañ fa fas yéene def, di ñaan Yàlla suñu borom bi Yàlla dimbali ba lii nga xam ne moom ñu yéene ak suñuy mbébét, Yàlla taxawuñu. Bu weesoo loolu, xanaa sëriñ Wadane, ñi ngi lay sant di la gërëm ci opportunité bii nga ñu jox, parce que vraiment am na solo, sa liggéey am na solo. Vraiment li ngay def gis nañ ko te rafetlu nañ ko. Yàlla na Yàlla guddal sa fan, dëgëral la. Waaw, ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Waaleykum salaam. Jërëjëf Xaaji Bokar, jërëjëf fadilatul ustaazul muhtaram Xaaji As Diagne. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Dafa mel ne Serigne Mamor moo agsi noonu, kon ñu bàyyi leen ngeen déglu Serigne Fallou Bousso Tamba ci waxtaanu am solo woowu muy def. Bu noppee nag ñu door a dugg ci cérémonie bi.
عسير ما لم ناره نسير وصلنا إلى أني هناك.